Ci vidéo tey bii dañuy ñëw ci situation migratoire bi am ci réewum Afrique du Sud, muy situation bu
Regardez comme ils courent comme des canards. Regardez comme ils courent comme des canards. Les étrangers doivent partir.
Je déteste les étrangers.
Muy situation bu catastrophique boo xamante ne lenn ca ñoom ña ngi ko fay dund. Mu am ca ay mbooloo yoo xamante ne dañoo jóg takkatoo ànd ak ay politiciens yoo xamante ne ñooy xam coow la. Benn objectif kese lañ am, moo di émigré yoo yee nga xamante ne ña ngay dund ca seen réew dañ fa war a jóge. Moo xam africain yi jóge ci réew yi ci mel ni Zimbabwe, Malawi, Zambie, Somalie, Éthiopie, République démocratique du Congo, Ghana ba ci réew mi nga xamante ne moo di Nigéria. Mu am ca ay mbooloo, am yu cay wuyu ci turu Dudula, am yeneen yu cay wuyu ci turu March and March. Lii ñu jàpp moo di étranger yi ñoo nekk ca seen réew di sàcc seen ab liggéey, di yokk criminalité ba ca réew ma, rax ca dolli itamit di feesal seen ay l'hôpital. Ci vidéo bi nag dañuy jéem essayer comprendre est-ce que lii dafa nekk loo xamante ne ab réalité la, wala ay politiciens ñoo bëgg a utiliser ay émigrés tout simplement pour camoufler situation catastrophique bi nga xamante ne seen réew moom la ñuy dund. Ci weeru juin ci atum 2026, ca réew moomee di Afrique du Sud, da cee am ay mbooloo yoo xamante ne ay mbooloo anti migrant lañ. Dañoo takkatoo ba mu dëgër, wax ne njeextalu weeru juin bi, képp kuy migrant ci réew ma, boo fa desee sa bakkan ma nga ca xotu gerte. Donte ne nag waxuñu ak migrant yëpp, ñi nga xamante ne ñoom lañ doon ciblé rek mooy migrant ya fa nekk te amuñu ay papier. Donte ne itamit boobee ultimatum état ba reconnaître ko benn yoon, groupe yooyee daal ñoo xëy teg seen ay ultimatum, mais terewul itamit lii jural na leen tiitaange bu màgg ñoom émigré ya. Bi nga xamante ne lii am na, mu am benn panique boo xamante ne moo fa judd, mu am ca ñoo xamante ne sax dañoo génn dem ba ci buntu consulat ya, teg fa seen ay bagages ngir am protection. Yenn ci ay commerçant yu jóge ci yeneen réew nekk ay étranger, seen ay bërëbu jaayukaay ñu daal di koy tëj. Ba nga xamante ne loolu am na, réewu Afrique yu bari itamit tàmbalee di rapatrier seen ay doom ngir ñu dellu si ca seeni réew. Mais lii terewul am na ca ay commerçant yoo xamante ne fekk nañ leen ca seeni ca bagage place yi ñuy liggéeyee, ñu dal seen kaw. Am ca ñoo xamante ne seen ay bagages itamit nangu nañ ko te teguñu ko ci yoon. Bu ñu jëlee ci këru taskatu xibaar bi nga xamante ne moo di Reuters, wax na sax ne am na ca yenn ca ñi nga xamante ne ñoo bokk ca groupe yooyee di bañ migrant, léeg-léeg dañuy laaj ay këyit, te loolu noonu amul kenn koo xamante ne am nga droit def ko kudul police. Question bi nga xamante ne moom la ñu war a jéem pour répondre ko mooy lan moo andi situation bu ni mel. Bokk na ci sabab yi moo di Afrique du Sud dafa bokk ci réew yi nga xamante ne cib kembaaru Afrique suqaliku nañ ci wàllum koom. Mu am ca ñoo xamante ne léeg-léeg dañ fay dem ngir wut liggéey, ñeneen yi seen réew dafa am fitna wala ay guerre ñu daw tàbbi fa. Am ca ñoo xamante ne ñàkk wala jafe-jafe jamono moo waral ñu daw tàbbi ci réew moomee. Fii nag li ciy problème moo di boo demee ci Afrique du Sud, da cee am ay quartier yoo xamante ne ñoom ña fa dëkk di doomi réew ma, ñoom dañoo pauvre. Dans ce cas là bi nga xamante ne émigré yi ñëw nañ dolleeku ci seen biir, da cee am ay politiciens yoo xamante ne dañoo commencé di porox ndollu ca mbir ma, di wax ne ñii nga xamante ne ñoo fi ñëw nekk ay doxandéem ñoo nangu seen ay liggéey. Loolu moo waral itamit seen doomi réew mi amatuñ ay liggéey. Situation bi nag ci réewum Afrique du Sud nekku fa guleet, moo xam 2008, 2015, 2021 ba ci atum 2022 ba actuellement 2026, at bu ca nekk rek mbooloo day jóg taxaw, ñu yor ay jikko lu ci mel ni xénophobe, rawatina mbooloo moomee di wuyoo ci turu Dudula. Beneen question bi nga xamante ne itamit j'espère que ne dina jaaru ñu tontu ko mooy est-ce que xaqiiqatan émigré ya nekk ci réewum Afrique du Sud dañoo bari bari waay bu tax ñu mën a sonal askan ba di sàcc seen ay liggéey? Bu fekkee jël naa ci recensement yi nga xamante ne moom lañ génne officiellement, ñi ngi toll buñ ko xaymaa ci 2,4 millions. Maanaam boo jëlee population Afrique du Sud, émigré yi ña nga war a toll ci 3,9%. Donte ni itamit buñ demee ci yeneen estimation, ñi ngi leen di yóbbu ba ci 3,1 millions. J'espère que boobu ba tey yaa ngi dégg muy utiliser terme bi nga xamante ne moo di Dudula, di wax ne mooy mbootaay bi nga xamante ne bokk na te ye gën a xeex émigré ci réew moomee. Bu ma ko gënee déchiffrer, opération Dudula li nga xamante ne moom lay tekki rek moo di repousser wala boog faire sortir, ci wolof rek moo di dàq. Mu nekk benn mbootaay boo xamante ne ñi ngi leen gën a ràññee ci léeg-léeg butigu émigré yi nga xamante ne dañuy dem di ko tëj ci doole, contrôle yi nga xamante ne dañ leen koy def te teguñu ko ci yoon. Yenn saay bu ñu demee sax ba taxaw ci buntu l'hôpital wala kër docteur ngir bëgg a faju, ñoom étranger yi, lenn ci nit ñi nga xamante ne dañoo bokk ci bii nii mbooloo dañuy taxaw ne leen ci biir hôpital bi Benn étranger du fi dugg naan day faju. Fi nga xamante ne fa lay tëjee vidéo bi nag mooy lan mooy taxawaay bi nga xamante ne gouvernement ba nekk ci réew ma moom la jël ci bile situation. Bu ma jëlee seen jiitu réew Cyril Ramaphosa, condamné na intolérance ak violence bi nga xamante ne ñennet ca doomi réewam ña ngi koy def, mais terewul itamit mi ngi wax ne ñi ngi préparé ay loi yoo xamante ne dina gën a tar jëmale ci ñi nga xamante ne ñooy étranger yi. Ci tënk, li nga xamante ne moo xew ci réew moomee, est-ce que dafa nekk benn problème mu immigration wala dafa nekk benn problème boo xamante ne crise sociale la, wala sax mu nekk benn débat boo xamante ne peut-être débat politique la, ñu orienté ko jëmale ko ci sens boobu, au lieu que gouvernement bi taxaw xool li nga xamante ne mooy jafe-jafe askan bi, mu jéem ko lijjanti taxaw ca? Mais peut-être bu gisee koo xamante ne mi ngi koy wutal lay wala porox ndollu, ah kay, lii mooy yoon bi gën a yomb. Mu nekk benn situation boo xamante ni fan yi dama koy gis ci réseau yi, ma ne pourquoi pas ma def ci ay recherche pour ñu essayer comprendre lan moo ci xew ci dëgg-dëgg. Di la remercier yow mi nga xamante ne yaa seetaan vidéo bi du début jusqu'à la fin, di la jox dig daje ci sa beneen recherche ak actualité yoo xamante ne dañ koy bokk ñun ñëpp, incha Allah. Merci beaucoup.